Salaamaaleykum mbokk déglukat yi, daal na jàmm ci xibaar ci aada ci rajo Sud FM. Sénégal ñàkk mooy titre ñaareelu album bu Mouna Yani bi nga xam ne nag nam mën nañ ko génnee ci atum 2015 bi. 14 titre lañ ci nar a nemmeeku. Fi mu nekk nii nag dañuy jag-jagal album boobule, loolu la ñu mun a xam.
Lu tax sama album gënagul ba léegi? Parce que damay liggéey, damay liggéey et puis foog mu pare, foog mu damay yokk ñex bi. Maa ngi fi di saf ko, di ko saf safal et puis soo safee bu baax ma gën ko, mais du yàgg, du yàgg, bientôt incha Allah, très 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 bientôt. Et bu leen retaan sama wolof de, bon, damay jigéen jigéen lu.
Lan moo koy utale ak sa album bu njëkk bi, À fleur de mots?
À fleur de mots, premier album bu gënoon 2009, dafa gën a intimiste quoi, tu vois, ay thématiques yu sensible, affaire yooyu. Mais Sénégal ñàkk, il y a toujours des thématiques d'espoir. Waaw, attends, am na ay thématiques yu yaakaar, mais am na ay yeneen sujets beaucoup plus généraux, affaire yooyu.
Léegi album bi ñaata morceau la am?
Incha Allah dañuy def 14 morceaux.
Ñu déglu benn extrait wu Sénégalu ñàkk bu Mouna mu àndu ci Djiby Dramé.
Sedama yabate wa gerbi da faso fa j'ai le rap corrosif fa tu me tentes you will ça fa le game sans moi c'est comme le chop du chef de sans Rafa. Phénoménal, je vise le top. Flow animal, je brûle les étapes avec un mental de winner, pas de loser. Waouh wow, dans ma game ça ma bop. Naturellement high, je ne fume pas de weed. Tu me crois pas, je m'en fous, c'est ma vie. Mais quand je monte sur un beat, on me compare un de violeur.
Patrimoine muy ëttu yéenekaay bu bees bi nga xam ne wàllu caada rek lay wax, bi génn 3 weer yu nekk. Premier numéro bi nag mu ngi génn ci weeru février bi. Ci ëtt gi li ci gën a fës: 50 atu vie artistique Sorano, waxu mbiru FESPACO 2015, sommet francophonie bu Dakar, musée yi ci Sénégal ak concert u Carlou D bi. Patrimoine nag nekk benn magazine boo xam ne ministère de la culture et de la communication lëkkaloo ak Baobab Communication ñoo koy génne. Alassane Cissé mooy directeur de publication bi, Fadel Lo nekk rédacteur en chef. Ñuy dalal suñu gan ci xibaar ci aada bu tey, mu di cinéaste bi di Moussa Sène Absa, muy jàngat série yu bees yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci suñuy télé réew, di wax nag ci situation soxna yi ci Sénégal. Ñu déglu waxtaan bi nga xam ne sekk nañ ko moom.
Xam nga, su fekkee ni man danga may woon koo xamee ni xaw ma fu mu jógee, xaw ma fu mu dëkk, xaw ma lu muy def, xaw ma wanul, waxuloo ma dara ci kooku kan la. Nga won ma ko muy lépp lu muy dox mooy nungu jabaru jëkkëru jaambur wala nungu jabaru jaambur wala dawal oto bu rafet wala kooku intéressé wu ma, parce que kooku xam nga kan la intéressé? 1% Sénégalais yi. C'est vrai que nag loolu ñun ñëpp moom la ñu bëgg seetaan, parce que ñoom ñëpp ku ne dafa bëgg a mel noonu. Mais est-ce que loolu lu baax la ci société? Est-ce que loolu mooy avancer société? Que ñëpp bëgg a nekk ñu xale yoo xam ne dañu nekk ci ay appartement rafet jekk bu bëgg a dee di wër ci dëkk bi, lu leen neex def, lu leen neex. Est-ce que loolu mooy société? Loolu mooy avancer société? Je yaakaaruma ko, yaakaaruma ko. Li ma yaakaar ni mooy avancer société mooy li nga xamee ni as day jar, day avance, day jariñ askan wi, du koy jariñ bokk sax xam ne xale yi dinañ ci mën a jàng dara, wala mag ñi sax bu yéemu, wala sax njukko jikko yi war a suppi ko tuuti, wala nga gis sax benn affaire boo xam ne di nga ne ah lii de vraiment bu lii moom bëgg naa ko roy.
Nan nga gis ne ñoo ci war a jàpp pour soppi situation boobu?
Ñëpp ci war a jàpp, ñëpp. Yéen journalistes yi war ngeen ci jàpp, war ngeen ci wax. Yéen ñi war ngeen ci wax de, ah télé yi war nañ ci wax, ñiy bind war nañ ci bind, jàngalekat yi war nañ ci wax, ñi jiite tarixa yi war nañ ci wax. Ñooñu ñoo ci njëkk war a wax, parce que ñoom dañu am télé, ah am nañ télé de. Ñi jiite tarixa yi, koo ci gis, koo ci dem kër ma am na télé. Te lañ ciy gis nag war nañ ci wax nag, jël parole bu fu ñu laajee, comme ñoom fu ñu laajee parole ñu jox leen ko. Ñoom ak seen baat dañuy gën a dégg sama baat bii nga xam ne kenn dégg, kenn faale wu ko.
Ñooñu bu ñu leen joxoon baat ni leen waaw kat dañoo bëgg nga waxtaan ak askan wi ci lii, dina wax te li muy wax ñépp a koy déglu, ñu ci bari dinañ ko def. Jigéen ak góor.
Waaw.
Pour wax ne kii mooy jigéen, kii mooy góor, ban chance la, ban chance la? Jigéen am na taxawaayam, góor am na taxawaayam. Na ku nekk ma ne jigéen ñi jël góor ñi ni bàyyi jàmbur wala magi jàmbur wala nijaayi jàmbur, wormaal leen. Góor ñi jël jigéen ñi ni yaayi jàmbur, jabari jàmbur, doomi jàmbur, tantey jàmbur, yumpaañi jàmbur, wormaal leen. Ku nekk nga jox ko cër, kooku dafa jar wax. C'est pas la peine ngay wax bind fi ay këyit yooyu yëpp wutum xaalis la rek.
Moo tax si sa film yi nga taamu ay jigéen ñu forte.
Waaw, jigéen ju am doole, parce que mais jarul ma koy wax. Lu ma ci toog fii di wax jigéen ñi dafa non. Defal film boo xamee nii ku xool fi jigéen ji xam ne kii borom fulla la, borom fayda la, du kenn du ko yëpp. Am na taxawaay, am na lu muy xalaat, am na lu muy gént, am na lu nekk ci xol bi te dara du ko téye, dafa am doole. Man jigéen boobu lay défendre, jarul wax ba géex.
Fii la ñuy yemale xibaar ci aada bu tey. Ñu leen di sant di leen gërëm ci déglu bi. Mu ngeen gën a am ay xibaar ci wàllu caada ci page Facebook Culture en Fête.